Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Sama gars yi, nee naa la nit bu la joxee respect bu mot sëkk, da nga ko koy delloo. Nee naa la respect réciproque. Ki la respecté, jox la cër, bu ko jàppee ne daf la ragal wala dara, waaye delloo ko respect bi mu la jox te respecté ko rek. Ne am na ñoo xamante ne ni da nga leen di respecté, jox leen cër, ñu yaakaar ne rek da nga leen ragal, ñuy def lu leen neex, di jéggi di jàll sa kaw ak di la dëggaate rek di jàll. Nee naa la nit ki bu la joxatee respect bu mot sëkk, da nga ko war a delloo, ndax yaram ak teeyam ak éducation de base am moo tax mu jox la respect réciproque. Kon bu la joxatee respect, respecté la rek. Bul jàppee ne daf la ragal rek ba nga di ko manipuler rek, ah, wala di ko jaay affaire, wala di ko def ay affaire. Da nga koy jox cër bi ba mu mat sëkk, ndax nee naa la ki la jox respect bu mot sëkk, kooku dafa am éducation de base, parce que am na ñoo xamante ne mënuñu def lu bon te mënuñu wax lu bon, respect rek la ñu mën a jaayante ak yow. Kon nag buñ la joxatee respect bu mat sëkk, da nga leen koy daal di delloo rek, Sénégal daal di jëm kanam. Waaye am na ñoo xam ne da nga leen di respecté, ñu yaakaar ne da nga leen ragal, di jéggi di jël sa kaw rek ak di yéeg sa diggu bopp bi rek, daal di fay nar a def rek ay affaire. Donc nee naa la bu la nit ki respecté rek, jàpp ko bu baax te xam ne kii daf la respecté te dafa am respect ci yow, mais ragalu la. Kon sama gars yi, tey sama vidéo respect la doon wax. I love you so much, thank you.